Ay message, parce que jamono ji la ci ëpp solo mooy man mi nga xam ne man la Yàlla nattu ma jiite la ñu bokk ñun ñëpp. Situation bu amee, kenn ku nekk ci yéen day bëgg a dégg lan mooy les orientations. Kon daje gi du daje ñëw rek animation tëb dal ñëpp dem seen yoon, déedéet. Daf di daje boo xam ne bu ngeen fi jógee war ngeen xam lan mooy orientation parti bi. Wax naa ko léegi ci Xombot bi ci njëkk, junj naa ko léegi, mooy continuer dëgëral parti bi ci li mu am te kenn amu ko ci Sénégal. Ndax lii ci jamono jii ñu toll, élection jegewul, new ñu ci campagne électorale, acteur politique mun a dugg ci Bambey am lii, defe naa jafe na lool. Kon lii mooy li Pastef am, muy lu dëgër a dëgër, waaye continuer leen di ko yaatal. Loolu mooy premier bi. Ñaareel bi mooy ci li ñuy liggéey, nañu concentré ci li nga xam ne mooy suñu farata. Bañ ko ñu divertir, bañ ko ñu provoquer, bañ ku ñu, parce que nag dafa am lu ma xam te xamu leen ko. Nekk naa ci niveau d'information boo xam ne amaana ñi fi nekk amuñu ko. Kon lu ma leen wax rek, déglu leen ko bu baax. Buñ ci jaaree gis ci njëriñ. Ñi ñu jàkkaarloog dafa am stratégie bu ñu am ñoom, mooy fexe provoquer Pastef ba Pastef am nu mu comporté woo, jaxasoo am, xeex am, ñu ne waxoon nañ leen Pastef nii la ñu mel, ay nitu fitna lañu, gis ngeen ñoo defoon lii ci réew mi. Àdduna yépp xam na ni Pastef bi muy xeex dañ ko tooñ, bëggoon ko faagagal, mu jël ay matuwaayam, waaye Pastef musul tooñ, Pastef musul jóg songu nit. Waaye ànd ak loolu yépp nag, nit li ñuy wax expérience, fa nga jot a jaar dafa am lu mu la war a jàngal. Yi ñuy def nii yépp provocation la, muy loo xam ne nag mbetteel la, parce que ñañ doon àndal démb ak barki démb xalaatoon nañ ni lépp dina am ba mu des lii. Tey ñi demandé autorisation ne dañoo bëgg nga jox ñu place publique bii ñu toog fa jaay suñu carte, loolu lan la mën a yàqal réew mi? Dara. Lan la mën a yàqal réew mi? Nga jël lu mel ni Tivaouane, Tivaouane ni mu toll, ay nit ñëw gis benn terrain boo xam ne bii mat na ko ñett, ñu ne jox leen ñu fii ñu toog fi jaay suñu carte, nga ne loolu du am, def ko pire. Loolu provocation la. Lañ ca bëgg nag, xam nañ ni Pastef parti ndaw ñi la, parti mag ñi la, parti peuple. Bëgg mooy ñu xëy ne dañuy dem par force, ñu dem andi takk der, ñetti grenade takk foofu, ñu ne Pastef parti fitna la. Kuñ fi ne duñ la jox place bi, bàyyil place boobu nga dem sa siège, nit ñi dinañ la fa fekk si nga jaay sa carte. Bu fi kenn xëccoo, parce que Pastef moo mag loolu. Pastef dafa toll foo xam ne soxlawul daw, fi mu toog mun na fa toog, nit ñi fekk si ko, parce que Pastef moo nekk ci xolu sénégalais yi. Te loolu mooy li gën a tuuti ci provocation. Façon provocation bu ne dinañ ko def. La ca ëpp nag dañ ko essayer jubal ci man mii sama jëmm, ci utiliser wala instrumentaliser ay service su état, parce que jàpp nañ ni boo buggee yëngal dëgg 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 nitu Pastef, wala boo buggee yëngal sax réew mi, demal dal ci Ousmane Sonko. Ñoom loolu mooy seen calcul. Waaye li ma leen di wax mooy Sénégal am na fu mu jot a jaar, dootu fa jaar abadan, en tout cas tant que ñun ñu ngi fii, incha Allah. Loolu ay manipulation tuuti na ci. Moo tax li ma leen di sant, njaayum carte gii bi ma gisee tey li xew Tambacounda, may félicité waa Tamba, gis li xew Kolda, ma leen di félicité, gis li xew Podor, Ndar, feneen ak feneen, tere na leen nelaw. Bañ ko teree Thiès, waa Thiès dañoo dem toog seen siège, nit ñi ñëw fekk leen fa, balaa ngoon jaay nañu lu ëpp 1000 cartes, 1700 sax. Kon bu leen leen may fu ñu jaar ci ay provocation pour ut nu ñu Nu ñu saltelee deru Pastef. Askan wi yeewu na. Lu ñu def rek, ñun nañu dénoncer, yem ci. Askan baa ngi gis. Bu weesee loolu ba war a egg fenn fi, ñu dem fa mbaxane doonee benn, déposer suñu requête. Waaye bu leen kenn topp ci loolu. Lii consigne la boo xam ne jox naa ko bépp Pastef, bépp militant Pastef. Kàddu gi nañ ko sàmm. Dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla mayee, bul wàcce sa bopp bañ lay xeeb. Wax ju ñaaw, ut ay dàkkantal yoo xam ne rafetul, yooyu Pastef weesu na loolu. Kenn ku ne nañ ko jox cëram, kenn ku ne nañ ko jox wàccuwaayam. Du ñu wàññil dara ci li ñuy def. Askan wi yeewu na ba mu mat sëkk. Lenn rek la askan wi di xaar fi mu ne nii, mooy ñu siffler élection. Loolu rek la askan wi di xaar. Diggante fii nag ak ñuy siffler élection, am na loo xam ne ñun ñoo ko war a moytul suñu bopp. Ndax li ñuy def nii kenn mënu ko ci réew mi, li ñu am nii kenn amu ko. Kon yéen yéen a takk caq bi, te nag takku leen caqu përëm, takku leen takku wurus, yéen caqu jamaa ngeen takk, yéen waa Pastef caqu jamaa ngeen takk ci politique. Kon bu leen xeex ak borom baatu neen ci loo xam ne jaru ko, mu leen yàqal. Rawatina ndaw ñi nag, surtout réseaux sociaux yi, surtout réseaux sociaux yi. Xëy naan sa café, gis nga lu la neexul, nga bind lu la neex. Wax dëgg Yàlla, Pastef wees ñoom ña ngi koy def, seeni nit a ngi koy def, mais nañ leen ko bàyyil. Bu dee man sama jëmm gi, am na lu ma Yàlla may. Man wax ju ñaaw fu mu jóge du egsi, am na lu koy bloqué mu dellu ci borom. Moo tax loolu sonalu ma. Donc bu leen dara métti ba ngeen naan da ngeen nekk fii di xuloo wala di wax lu dul noonu. Yar, dal ak teggin. Te ñuy fàttaliku toujours ni gis nga jamono ji, mag ñi ak sëriñ si, ñooñu gën a bëgg ko ndaw ñi sax. Te ñooñu nag dafa am nu ñuy xoolee parti. Mag ñi, sëriñ si, su ma nee sëriñ si, diine gépp laa wax, ñoom lenn rek mooy seen yitte, mooy jàmm ak dal. Loolu rek mooy seen yitte. Ak nuñ la somp sopp sopp, bu ñu gisul lool ci yow, boo moytul ñu daw la. Kon yéen ñii ndaw ñi nga xam ne yéen ay moteur bi dawal Pastef, xam leen ni donte ndaw ñi ñooy 65% de la population, ku ñu yenu nga egg. Waaye nag dañoo soxla mag ñi, dañoo soxla kilifa yi. Kon loolu yépp nañ ko sóoraale ci suñu doxalin. Loolu mooy deuxième consigne. Dégg naa nag ñuy wax bu ñu joxoñ, bu ñu joxoñ. Bu leen fàtte lenn, déglu leen ma, fii joxoñ musu fee am. Xam ngeen lu am, parce que il faut ñu waxaat histoire bi. Bu doon Ousmane Sonko dafa mënoon nekk candidat ba pare bàyyi loolu ne maa ngi joxoñ keneen ñu.